Waaw, monsieur Ndao, ñu ngi lay nuyu di la dalalaat beneen yoon. Ñu gis ni diggante démb ak tey, li ñu wax jëm ci wàllu consommation tiital askan wi yëpp, jëm ci ceeb bi nga xamante ne nee nañu ay études yoo xamante ni ITA ñoom dañu ko def, dañu gis ni aflatoxine ak arsenic dañu ko retrouver ci ay échantillons yoo xamante ni jël nañ ko ci ceeb bi, muy lu doy waar ci réew mi. Ban taxawaay ngeen ci war a am?
Waaw, xam nga dafa am fii ci réew mi benn comité bu tudd comité Codex Alimentarius. Maanaam baat la, baatu latin la boo xam ne dafay wax ci àddina bi nan la ñu war a defee ay tëralin, maa ngi jégalu, pour aar askan wi ci lépp loo xam ne lu jëm ci lu ñuy lekk la. Par exemple, wax ay tëralin, loolu la ñuy wax norme. Ñu ne ah, nangamkat comme biir amul bale, boo ko lekkee bu yàggee mun na laa indil ay jafe-jafe. Ndax xam nga africain moom su lekkee dara léegi biir bi yëngu rek mu ne lii baaxul. Fekk na am na yoo xam ne boo ko lekkee mun na laa indil feebar 5 at ci kanam, te fekk ne ba nga ko lekkee yëgul dara. Te day indi des fois feebar yoo xam ne amagul faj bu tax ñuy wax faj boobu daal, maanaam dinañ koy faj mais dafay jafe. Kon loolu nag buñ koy def pour anticiper ci jafe-jafe yi la. Looloo tax léegi-léeg ñuy def ay analyse, di jël ay prélèvement, ñëw ci marché bi, jël ay bagages, dem xool ndax sell gi mu war a sell, sell na ko. Fii nag ci Sénégal ak ci àddina bi en général, dafa am ay lu olof di wax saabu, mais tubaab champignon la koy wax. Boo xoolee dëkk yi nga xam ne dañuy bay lu bari gerte, da ngay dégg ñu ne gerte bi dafa saabu. Maanaam boo xoolee gerte gi day am benn genre poussière bu weex. Poussière boobu ay champignon la. Léegi champignon yooyu nag dañuy créer loo xam ne ab tooke la, mu ñu wax toxine, boo xam ne day indi ay jafe-jafe. Ndax dafa am benn xeetu doom bu tudd lu ñuy wax aflatoxine, maanaam toxine bi muy créer moom mooy aflatoxine. Te aflatoxine dafay indi feebar yu mel ni li ñuy wax cancer primitif du foie, maanaam cancer u foie. Boo xoolee côté yi nga xam dañuy lekk gerte lu bari, gerte yi saabu yooyu da koy déclencher. Alors donc léegi nag ñuy saytu di xool ndax lii nga xam ne moom lañ fi utiliser, muy dugub, muy ceeb, ñu defoon analyse di xool ba xam ndax aar biñ ci war a aar, prévention biñ ci war a def, suñ ko xoolee ndax mu ngi respecté tëralin yi nga xam ne moom la ñu wax ci àddina bi ne lii kat su ko tolloo àpp bii ci biir mun na indi feebar. Looloo waral donc étude boobu ñu def analyse bi. Ñu génnee résultat yi nag, ñu gis ne ah, am na ay yi nga xamante ne bii ay ferñeent la yu mun a indi feebar ci yenn produits yi mel ni ceeb ak dugub. Alors mais benn jafe-jafe am na. Gis nañ ay résultats, mais ñi nga xam ni ñoom ñoo def analyse, mooy waa ITA, ñoom it génn nañ def benn déclaration bu contradictoire ak li ñu waxoon, parce que nee nañ waa ITA ñoo ko def, mais waa ITA nee nañ par exemple ceebu mbay bi bokk ci.
Waaw, riz importé bi rek la quoi.
Riz importé bi la. Parce que champignon yooyu, champignon mi ngi mën a dund ci lu guus. Te boo xoolee marché yi nga xam ne fa lañ def prélèvement yi, dafa am, dégg nga, marché Moldis ak Petersen. Moldis mooy booru port. Moldis bari na ay ceeb yu ñuy génne di ko jaay yoo xam ne dañ koy tuddee muy, maanaam muy mooy dafa tooy, comme nga ne tey dafa muyee ak yooyu, muy lañ koy wooyee, baatu muy. Bato yi nu ñuy dawee ci biir géej gi, ndox mi léegi-léeg day dugg ci kaal yi, tooyal marchandise yi. Donc day tooyal léegi-léeg ceeb bi, loolu la ñuy wax muy. Ak li ñuy wax balayure, maanaam tojiti saaku yi riz ruus. Gars yi dañ koy jël des fois pour di ko reconditionner pour jox ko mala yi. Mais am na ñoo xam ne ay samba bo yoo xam ne mun nañ ko jël sax di ko defaat ci ay saaku pour di ko jaay nit ñi. Ceeb boo xam ne dafa xaw a guus, dafa xaw a tooy, pour mu am champignon yooyu dafay yomb, ndax champignon ci guusaay lay dund. Tant que guus mi ngi am rek, champignon day am. Ndax lépp loo xam ne ay genre microbe yu sew yooyu la, si lu guus la ñuy dundee. Su guusul rek duñ gaaw a mën a dund. Looloo tax toujours ñuy xool lu wow ne moom mooy gën a am protection contre yooyu nga xam ne Yu mel noonu. Léegi nag, su fekkee ceeb yooyu nga analyser moom 100 %, da ngay gis mu am problème yooyu. Donc moo tax toujours analyse dañu war a xool dans le détail nan la ñu war a mun a def pour bañ joxe résultat yoo xam ne da lay juumloo.
Kon résultat yi nii, c'est pas forcément fiable.
Non, en fait, je peux pas dire que c'est pas forcément fiable, mais boo defee échantillonnage boo xam ne da ngaa tombé ci foo xam ne beaucoup de muy day am, di nga gis beaucoup de résultats positifs parce que ceeb boobu dafa guus.
Kon étude bi dafa biaisé en fait.
Xam nga waa ji par exemple nee nañ, on a parlé de nu mu tudd ceebu mbay mi. Mais du ceebu mbay mi kese, parce que d'ailleurs sax am ki nekk ITA nee na moom li ñu analysé affaire bi ceebu mbay bokku ci. Donc am na tuuti débat.
Parce que appellation ceebu mbay aussi, il faut ñu taxaw si, parce que ci Sénégal lépp loo xamante ni riz non parfumé la, ceebu mbay lañ koy woowee. Tey jii ñu bëri ñi ngi jënd muy boobu, ñu leen koy jaay moins cher ci boutique yi. Ñoom ceebu mbay lañ ko jàppee. Pour ñoom boobu mooy ceeb bi jugee Dagana wala mu jugee ci Anambé wala mu jugee Casamance. Ñoom loolu la ñu jàppee ceebu mbay. Bu amul parfumé rek dañ koy jàppee ceebu mbay. Waaye ñu mën a leeral ni ceeb bi nga xamante ni non parfumé la day jóge ci yeneen dëkk yi, bokk ci ceeb yi ñuy importer.
Exactement.
Loolu mooy indi parfois ñuy gis yenn xeetu tooke yi ci kaw ceeb bi. Léegi yéen waa ASCOSEN, am na taxawaay bi ngeen war a am, parce que da ngeen di aar jëndkat bi ak jëfandiku bi. Tey ji benn taxawaay ngeen war a am ci leeral d'abord ci bopp askan wi ni leen lépp loo xamante ni ceeb bu amul parfum la, du ceebu mbay.
Voilà, parce que en fait xam nga malheureusement ñu bari dañuy yàkkamti di wax ceebu mbay. Mais ceebu mbay mooy ceeb bi nga xam ne ñu ngi koy bayee fii ci réew mi. Moo xam ci kaw boori ay Dagana, Saint-Louis yooyu, wala ci suuf boori ay Sédhiou ci suuf. Maanaam dans le bassin de l'Anambé lu ñu koy waxee. Ceeb yooyu moom la ñuy wax ceebu mbay, maanaam Sénégal lañ ko bayee. Léegi nag du ceeb boo xam ne nekkul parfumé rek ceebu mbay la. C'est très important parce que loolu tam confusion yooyu day am léegi-léeg. Bu njëkk ceebu mbay daf daan am jafe-jafe parce que da daan bañ a tolloo. Xam nga maanaam boo amee ceeb boo xam ne dafa am tuuti bu dijj, maanaam bu dugg doomu 35 % ak bu sew ruuj 100 %.
Dañ ko daan lay di séparer.
Voilà, parce que soo ko séparé wul, boo ko toggee, bu ceeb bu sew bi ñoree, ceeb bu dijj bu xaw a dijj bi dafay tas. Voilà, bu fekkee ne ceeb bu dijj bi rek moo ñor, bu sew bi ci biir du ñor. Donc quelques difficultés yooyu amoon na, mais léegi ceebu mbay bi dem nañ ba harmoniser nañ ko, calibrer nañ ko. Daanaka boo koy xool léegi mun nañ wax ne ceebu qualité am na. Léegi nag problème bi ci nekk mooy ceeb boobu dañu war a fexe ba Sénégalais yi jot ci. Mais boo xoolee commerçant bi, marge bi muy am, maanaam bénéfice bi li olof di woowee bénéfice, bu jaayee ceeb bu ñu importé mooy gën a ëpp bu jaayee ceebu mbay. Loolu bokk na ci lii tax ba ceebu mbay bi duñ koy gis lu bari, parce que waa ji danaan: ah man kat bu ma jaayee tonnu ceeb boo xam ne dama koo jëlee bitim réew, moo may gën a indil xaalis bu ceeb boo xam ne maa ngi ko jëlee fii. Donc loolu bokk na ci li indi woon jafe-jafe. Moo tax état bi sax mi ngi pousse gars yi ne leen léegi pour nga mun a importer sax, il faut que yow ma forcer la nga jaay ci ceebu mbay bi nangamu kilo yoo xam ne bu boobaa dina ci laa lay
doon. Tonnes yu nekk 10 % yi dafa war a nekk ci riz local bi.
Exactement, loolu yëpp pour pousse ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi ñu jaay ceebu mbay bi.
Mais gis nañ ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy collège yu producteurs yu Dagana yi, ñoom taxaw nañ wax ne loolee kenn respecté wu ko. Te aussi leneen loo xam ne respecté wu ñu ko moom moo di 10 dërëm yi nga xamante ne moom moo di subvention bi ñu tegal rek population bi ngir ñu mën a jotee ci ceeb boobu. Tey ji nag lu jëm ci wàllu ubbite suñu frontières yi ci li nga xam ne mooy importation yi dafa jéggi dayoo, te loolu à chaque fois gis nañ ni consommateur bi moo ci fay li gën a metti.
Effectivement, waaw, parce que xam nga normalement état dafa wax ne dañoo war a protéger producteurs locaux yi. Maanaam soo bëggee sa réew dox, ah sooy jéggaani say ñooñ dañuy am jafe-jafe. Dañ leen war a protéger parce que loolu mooy base u développement. Soo bëggee développer yow sa bopp, lu li ngay defar dafa war a jar. Pour li ngay defar jar na, da ngay protéger, da ngay tëj bunt yi ne bon bu kenn dugal ba tant que ñiy jeexaluñ. Léegi nag jafe-jafe bi état di am toujours mooy nan la ñuy def ba li ñuy wax cohabitation, maanaam boo tëjee ñii mun a continuer di jaay prix bu normal, mais léegi-léeg da ngay gis état day tëj, gaa yi yokk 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 boo xam ne jaaduwul, teguwul ci yoon. Beneen bi li koy waral mooy dañuy wax ne am nañ te fekk amuñ.
Lu tolloo ak li nga xam ne moom la état bi la réew mi di soxla. Léegi su ko defee, boo tëjee li nga xam ne moom la ñuy offrir tuuti, prix yi day yéeg. Donc toute la difficulté, maa ngi jégalu, li ñuy wax mooy régulation, maanaam nan lañ mën a def ba di ubbi di tëj te fekk ne li nga xam ne moom la producteur yi yore mun a jar.
Mais problème d'urgence bi ñu am nii, naka nañ ko mën a saafara, problème mévente bi nga xamante ni moo yëngal coow li fan yi?
Waaw, xam nga toujours li koy waral rek mooy décalage entre dugal bi ak tëj bi. Su décalage boobu amee, balaa muy régulariser wu, il faut mu jël tuuti temps. Te bu jëlee tuuti temps, toujours ki nga xam ne mooy producteur local bi day am jafe-jafe, moo xam kuy produire suukar, moo xam kuy produire soble, moo xam kuy produire pomme de terre. Parfois da ngay gis ay jafe-jafe yoo xam ne li ko waral mooy glissement bi nga xam ne moom la ñu war a calculer par rapport ak production bi. Mais loolu lu ñu mën a calculer la, parce que xam ne ñaata la ñuy produire, ñaata la ñuy consommer. En bon, bu fekkee ne statistiques yi amul jafe-jafe, normalement warul am benn problème bu grave pour diggante glissement entre ouverture du marché ak li nga xam ne moom mooy. Mais man jàpp naa ne ay problème de statistique tam am na. Parce que da ngay jël par exemple ñu ne la soble bi, ñu ne la par exemple ñu ngi consommer à peu près 380 000 tonnes par an, mais dinañ produire parfois ba 440 000 tonnes, ba pare te dinañ importer lu mat 195 000 tonnes. Donc y a un problème.
Ah ouais, Sénégalais yi dañoo bëgg Sénégalais yi dañoo bëgg soos nag.
C'est-à-dire que Non, mais àndul. Maanaam yow 380 la ñu wax moom nga soxla. Yow ñu ne yow produire nga yow Sénégal lu ëpp loolu. Kon waroo manquer soble.
Normalement.
Mais non seulement lu ëpp loolu, ba pare yow li nga importer maanaka genn wàllu li nga produire la. Donc ça veut dire y a un problème.
Mais Foofu tamit ñi nga xamante ni ñoo di producteurs yi, parfois am na ci ñoo xam ne ñoo dul doxal yoon, parce que boo demee par exemple ci zone des Niayes, dañ koy def par phase. Buñ ne waa Noto ñooy jaay temps année période bi ba période bi. Après waa Fass Boye jaay période bi ba période bi. Am na ci ñoo xamante ne bu tombeek ay événement comme yu ñu jël màggan wala ay màggalu Touba wala ay gàmmook yooyu noonu, bu fekkee ne yemawul ak seen période, dañuy gaawantu witti jaay. Léegi bu ñu gaawantee wit jaay, produit bi ñuy jaay du ñor ci ndeyam.
Exact.
Léegi man mi nga xamante ne damay togg ci sama waañ, su ma jëlee soble boobu utiliser ko, soble bi du ma jox rendu bi ma ci doon xaar. Loolu dafay bokk ci lii tax ba consommateur bi du wekk soble si nga xamante ne dañ koy bay Sénégal, parce que danaan soble Sénégal baaxul, fekk ni ki ko bay moo ko teel a witt, bàyyi ko mu ñor nu mu war a ñoree ba man rendu bi ma ci xaar ma am ko. Léegi loolu man su ma gisee ñaari soble yi, pour bañ a jël risque bi, pomme de terre bi su ma ko saafee day wow wala du wow, damay dem jël importé bi.
Non, on est d'accord.
Soble baaxul, sunu pomme de terre baaxul, sunu ceeb baaxul.
Waaw, en fait non, baax na, baax na, c'est-à-dire il faut comprendre dara, ndax soble bi li tax muy bari ndox Mooy temps biñ ko war a bàyyi pour mu wow.
mooy bi ñorul.
Duñ ko def ndax yàkkamtee jaay. Soo ko defee yow da ngay jaay, mais da ngay yàq sa qualité, da ngay décourager nit ñi pour mu jënd sa produit. Parce que
def loolu kenn mënu ko sanctionner.
Mooy
Non, c'est-à-dire voilà, actuellement amul benn réglementation ci Sénégal bu wax ne soble bi da nga ko war a bàyyi tant de jours et cetera. Ay kii lay doon rek, accompagnement bu état war a mun a def pour ki nga xam ne moom ñooy producteurs yi. Léegi nag beneen bi ci nekk mooy da ngay dégg producteur naan sama suñ soble yëpp yàqu na. Mais est-ce que xam nga ne soble, denc soble pour bañ mu yàqu, amal mbaar ak tagar boo ko teg pour bu mu tooy.
Mais loolu xam nga budget la tamit ah.
Déedéet.
Problème stockage. Problème stockage.
Moom laa lay wax.
Ñu bari dañ ko am.
Yow baykat nga. Lan nga soxla? Mbaar, bant ngay dajale ci mbedd mi, gajj bi dagg, defar mbaar.
Lal benn bâche.
Lal, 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 waaw.
Yenn saa yi soxla Table sax.
Jeex na. Jeex na. L'essentiel bu ci soble bi tooy. Mais loolu soxlawul ay kii, ay frigo yu mag, ay chambre froide, soxlawul loolu. Soble pour denc ko loolu rek la. Waaw, léegi bu producteur bi deful effort pour def loolu, te yow xam nga ne li ngay produire dafa am temps boo xam ne boo ko yéexee kii, mais am na soble yoo xam mën nga ko denc un an, ay variété la. Te doo ko denc ci chambre froide ni dara te day doon. Donc ça veut dire que aujourd'hui tam accompagnement dañ ko war a gën a yokk pour dimbale producteurs yi, pour que ñoom itam ñu conscientiser leen, pour que ñu même ceeb parfumé mun nañ ko defar Sénégal. Xam nga ceeb parfumé lu tax ñuy wax parfumé? Kenn parfumé wul ceeb bi. Ceeb bi dañ ko pre-boil, loolu la ñuy wax ci anglais, maanaam dañ koo suusal, dañ koo étuvé. Léegi ceeb bi soo ko étuvé si kaw day xaw a ñor tuuti, xaw a mel ni espèce lu ñor. Su ko defee day fermer cëfka yi ci biir ak li nga xam ne moom mooy vitamines yeeg yenn minéraux yi nga xam ne dañ koy soxla. Léegi nag Soo ko defee, boo ko joxee ku munta togg, su ndox mi baree sax ceeb bi du tas. Te du naan diwlin ju bari. Su ceeb bi naanul diwlin ju bari, da ngay économiser. Boo jëndee ceeb parfumé moo gën a cher nii, mais da ngay économiser sur le coût du plat parce que du naan diwlin bu bari. Te parfumé boobu ñun mun nañ ko def. Soo jëlee ceeb bi nga suusal ko, mais fekk na ci feuilles yi def nga ci tuuti ay xobu jasmin, mais ceeb bi bu suusee day xeeñ jasmin.
Mais loolu benn investissement la loolu tamit ah.
Baxal la kaw diir ngay soxla bu rëy.
Mais loolu Kenn def ko fii de.
ak ay mat. Kenn jéemu ko. Te loolu mun nañ ko. Defaloon nañ leen sax formation, je pense am na quelques producteurs yu ñu commencé woon.
Mais est-ce que nekkul c'est l'État qui doit porter ce genre d'initiative?
Waaw, état li mu mun mooy sensibiliser, mais ki nga xam ne yaay produire, yow yaay xool: man de lii laay jaay, lii may jaay su ma ko defee nii ci lay gën a am xaalis. Ah, yaa war a orienté wu foofu, mais bu fekkee da nga ne da ngay bay rek toog di xaar tam loolu.
Da ngay gis ceeb bi nga xamante ne nit ci tàmmuñu ko lool, bi ñuy woowee ceeb bu non parfumé bi, da ngay gis ko xam ne da naan la da nga koy tey ñaari tey. Boo bëggee am rendu bi nga xamante ne moom nga ci soxla, dafay dellu siwaat di dëggal léegi li nga xam ne.
Voilà, parce que lu tax ñaari tey? Boo defee premier tay bi, donc enveloppe bi ci kaw da nga koy xaw a day xaw a mel ni lu ñor. Su ko defee pénétration ndox mi dootul dugg presque ci biir. Diwlin ji dootul dugg presque ci biir. Su ko defee yow da ngay économiser ndox, da ngay économiser diwlin.
Mais monsieur Ndao, man maa leen dégg, bon, mën naa togg ñànkatang ah, pour préciser, mais damay gis que ne jigéen ñi lii yëpp dafay waral yokk tax li ñoom duñ ci sawar ci togg ceeb boobu.
Voilà, tout à fait.
Loolu tamit moo ñuy gën a indil jafe-jafe ci consommer local bi. Parce que li ma dégg nii yëpp, c'est vraiment compliqué.
Exactement, parce que en fait tey jii looloo tax je pense que pour que ñu gën a mun a pousse nit ñi, au lieu ngay def ñaari tey. Su la waa ji tayalee premier tay, doo tay deuxième tay. Vous comprenez?
Mais riz de la vallée sax bi nga xam ne moom la ñuy bayee fii soxlawul ñaari tay yooyu. Moom lay wax sànq ne lu jëm ci wàllu importation yi, il faut ñu leeral askan bi aussi ni lépp lu nekkul ceeb bu ñu parfumé wul lekk, nekkul ni ceeb boo xamante ni mooy bu ñuy bay ci réew mi la.
Exactement.
Ceeb bi nga xam ne ci réew bi lañ koy bayee, mu nekk riz de la vallée par exemple ni ñu koy waxee. Boobu ceeb jarul nga koy jaarale foofu yëpp. Da ngay am rendu bi nga bëgg. Te c'est digeste.
Kenn jëlu ko ne xadi.
Waaw, parce que dañ ne dafa cher. Lan moo tax ñu jàpp ni dafa cher? Parce que ceeb bu bon bi jóge ci bitim réew, ci li ci ëpp di dugg si biir réew mi, moo gën a yomb. Li gën a yomb nag ak li nga xamante ni qualité la, mënuñoo bokk njëg.
Waaw.
Foofu nag la état kon war a concentrer li nga xamante ne moo di jàppandalam, ngir baykat bi mën ci gis boppam.
Exact.
Soxnay Pape Cheikh mi nekk si biir waañ bi tamit war cee mën a gis boppam.
Waaw, parce que xam nga foofu dafa am benn problème bu nit ñi comprendre wul ñu bari. Ceeb bu sew bu ñuy waaye 100% brisé boobu du ceeb boo xam ne résidu la, maanaam. Kuy bay ceeb, bayoo ceeb pour ceeb bu sew. Da ngay bay ceeb pour ceeb bu dijj. Donc soo demee ci réew, soo demee ci dëkk, soo demee ci dëkk yooyu ñuy dañuy bay ceeb, ñoom ceeb bu dijj la ñuy jël. Li ci des ay déchets la, maanaam dañ jàpp ne loolu kat kiiwut, ñoom soxlawuñ ko parce que ceeb bu dijj la ñuy utiliser.
Bu ñuy dindi Padi bi lay tojee waale.
Voilà, tojit yooyu moom la ñuy woowee ceeb bu sew. Donc léegi ñoom loolu suñ koy jaay day yomb. Yooyu la ñuy jël importer ko ñoom parce que boobu lañ bëgg. Mais ceebu mbay, kii def ceebu mbay moom itam ceeb bu dijj lay defar, defarul ceeb bu sew.
Te Sénégal dañ fi def comme li ñuy wax basmati. Dañ koy def fii Sénégal di ko produire.
Exactement. Booy bay ceeb basmati bi wala yu mel noonu moo tax ñuy wax maanaam riz entier.
Riz entier.
Maintenant léegi nag tojit yooyu léegi fii ci Sénégal dañoo yemale prix tojit yi ak riz entier bi ne même prix la. Léegi nag su ko defee prix bi dafay cher parce que romb na ceeb bu sew bi nga xam ne fële déchet lañ ko jàppee, te tolluwul prix ceeb bi nga xam ne mooy mu la ñuy woowee comme genre basmati bi. Su ko defee boo defee prix moyen boobu dafay cher par rapport ak ceeb bi nga xam ne fële ñoom jàppuñ ne ceeb la, résidu lañ ko jàpp. Donc su ko defee fii nii ñun li ñuy dikk dafay cher ndax mënul comparer wu ak ceeb bi nga xamante ne bii fee ne jàppuñ ne ceeb la, ndesiti defar ceeb la. Léegi nag su ko defee prix bi day cher effectivement. Loolu tax état aujourd'hui.
Suñu organe de contrôle yi man ñoo ma posé problème. Sénégalais bi daal dañ ko bàyyi moom daal.
Exact.
Moom mooy débrouiller. Mooy xool lu muy dugal ci biiram ba xam dina ko jural lor wala njariñ. Mooy def effort yooyu, qualité bi sell lekk gi, mais suñu organe de contrôle yi ana ñu?
Waaw, xam nga tey jii problème bu rëy moo am. Dafa am suñ organe yu bari yoo xam ne doxuñ normalement. Man nee naa la d'abord statistique yi, xam nga mënoo gérer dara te xamoo ñaata la.
Tant que loolu xamoo ko, problème day am. Donc statistiques yi nañ ko xoolaat. Beneen bi ci nekk mooy contrôle bi. Dañuy wax ne lii la yoon wax, mais ñuy contrôler, da ngay gis commencement dañuy départ, ñu ne oh, ñu ne pendant 15 jours rek, après jeex na, dootoo gis benn contrôle. Beneen bi ci nekk mooy suivi, maanaam suñ joxee benn dogal, def contrôle, ñu ne kon comme contrôle nañ, gis nañ ne lii mooy situation bi, ñu ne ah, kon léegi lii la ñu war a def pour éviter de dellusiwaat ci situation. Mais da ngay xool, chaque année dañuy recommence, su Korité jotee, Tabaski, Gàmmu, et cetera, Màggal, chaque fois on reprend les mêmes choses yoo xam ne peut-être waroon nañ ci mën a anticiper, ndax gérer c'est prévoir. Donc yooyu itam c'est des difficultés yoo xam ne des difficultés qu'on voit tous les jours.
Actuellement, nan ngay jauger marché bi? Est-ce que c'est bien approvisionné?
Waaw, bon Bon, actuellement le marché est bien approvisionné. Maintenant on va vers une grande demande, parce que boo xoolee ay màggal ak yooyu, ay demandes yu mag mooy am. En général, bu ñu duggee ci ay demandes yu mag rek, da ngay gis yenn commerçant yi nga xamante ne bi dañoo xaw a bizarre, dañuy commencer di def yenn spéculation wala ay wàññi quantité yi. Su ko defee affaire yi xaw a rare, ñuy yokk prix yi. Donc dañuy nekk toujours dans des situations spéculatives. Loolu nag état dafa war a anticiper. Gis nga ni ñuy defee ay CRD ne bon, màggal gi jublu si na, tout ça, dañ ci war a boole li nga xamante ne bi moom mooy lépp lu jëm ci contrôle de qualité, contrôle de disponibilité, parce que boo xoolee fu am demande bu mag rek, gars yi dañ ciy buruxlu di dugal loo xam ne au niveau de la qualité ça pose des difficultés.
Gis nañu bu yàggul dara lu jëm ci wàllu ndox mi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci sachet yi. Am étude bu tukkee ci université, ñu daal di nag xamle ni dafa am ay coliforme fécal yoo xam ne gis nañ ko ci biir sachet ndox yooyu, mu nekk loo xam ne mën na jur problème santé publique.
Waaw, parce que xam nga boo xoolee mbuusu ndox, lan moo ko indi? Bu njëkk li amoon bidon 5 litres ndox yi lañ daan jël, lëmas ci benn saaku, di tooyal saaku bi pour ndox mi di xaw a sedd tuuti. Ñu léegi soo bëggee jënd ndox, waa ji jël benn mbuus ëf ko, ay microbe dugg ci biir, ñu sottil la jox la. Ñu ne noo lii sellul. Ñu ne comme sellul, nañ seet noo xam ne moo gën a sell ñu defaree ko ndox mi. Ci lañ commencé di jël ay bouteille, ay mbuusu ndox, di ko sertir, maanaam di ko coller ak tàngoor, nga xam ne bu boobaa day fekk ne waa ji du nekkaat di ëf ak yooyu. Ñooñu dañuy war a am lu ñuy wax autorisation FRA. FRA mooy fraude. Parce que bu njëkk service de répression des fraudes moo ko daan joxe. Donc léegi division de la consommation bu ministère du commerce mooy joxe loolu. Loolu la ñuy autorisation Fra. Léegi pour ñu jox la autorisation, da ngay créer sa entreprise ba pare di defar mbuus, yóbbu, ñu def ko, yóbbu ko laboratoire xool. Mais léegi comme mbuus yomb na, machine yooyu jarul dara. Daf cee bari ñoo xam ne dañuy dugg seen douche. Soo demee ci douche yi, fa la seen daanaka li ñuy woowee usine nekk. Dañuy tijji robinet yi, sol mbuus yi, bës affaire bi mu collé. Fekk tamponné nañ ci mbuus mi seen.
Tam ci douche yi tamit. Xanaa kër Beneen robinet.
Fa la ndox mi nekk. Dañuy nëbbatu benn, dañuy nëbbatu benn, dañuy nëbbatu. Deuxièmement, douche dafa am ndox. Looloo tax ci douche yi la ñuy def affaire yi. Léegi nag douche moom, ku fa def affaire, microbe day naaw. Microbe day circuler. Robinet bi ngay ubbi laalaat ko, fekk utiliser nga toilette. Donc léegi nag am lu ñuy wax ay marqueur, maanaam pour xam ndax lii sell na wala sellul, dafa am ay microbes yu ñu ciy xool. Dafa am ay microbes yu tudd coliforme. Léegi coliforme yooyu ay microbe la yoo xam ne ci biiru mammifères yi lay nekk, maanaam ay nit wala ay mala, ci seen biir lay nekk. Maanaam su nit demee toilette, coliforme yi ci lay génn. Donc pour xool ndax lii sell na wala seet, dañuy seet est-ce que coliforme yooyu am na ci lii nga xam ne moom la ñuy naan mu par exemple. Suñ ci gisee coliforme, ñu ne ah, wóorut, parce que feebar yu bari ci biir lay génnee. Ay feebaru choléra, ay feebar yu garaaw daal yoo xam ne ci biir lay génnee. Donc suñ ci gisee coliforme, dañ ne kon ndox mi sellul ndax laal na loo xam ne si biir la jógee. Donc kon ñu ne ah, lii warut. Looloo tax nag Organisation mondiale de la santé def loolu. Léegi nag bi ñu defee analyse, ñu gis loolu, mais c'est normal ñu gis loolu parce que ña koy def teguñ ko ci yoon. Beneen dafa am beneen problème tam bu am. Mun ngaa jël ndox moo xam ne fekkoo ci coliforme, ndox moo xam dafa set wecc, te boo ko naanee am problème. Xam nga lu tax? Dafa am lu ñuy wax ndox ci boppam, ndox kese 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 kese. Moom mooy H2O, maanaam amul dara lu dul ndox kese. Comme pour tey ji boo doon togg sa maafe, nga ubbi Cin bi, ndox moomu di roogalaat. Loolu ndox kese la, amul benn xorom, amul dara, amul dara. Ndox moomu soo ko naanee da ngay am problème. Ndox mi dafa set a set a set a set ba soo ko naanee day am problème, parce que ndox dafa war a am ay minéraux, maanaam ay calcium, ay sodium, ay affaires yooyu, ay magnésium. Su amul yooyu, yow soo naanee ndox moomu, yi nekk sa yaram, ferñeent yi nekk sa yaram ñooy jéem a équilibré wu, jógee ci sa yaram dem ci ndox mi, nga tuur ko mu dem. Su ko defee yow da ngay déminéraliser wu. Moo tax ndox yooyu dañ ko war a reminéraliser avant ñu koy jaay. Mooy ñuy defee ay osmose inverse ak yooyu nga xam ay technique la yoo xam da ngay filtrer ndox mi ba mu set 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 ba ndox. Looloo tax ndox yi ñuy def ci batterie yeeg yooyu, ñu ne bu ko nit naan.
Mooy eau distillée.
Voilà, loolu la ñuy wax eau distillée.
Mais waa collectif des acteurs de l'eau filtrée au Sénégal, ñoom contesté nañu étude boobu, ah, ñoom.
Non, xaaral, dafa am ñaari acte. Dafa am collectif des acteurs de l'eau filtrée. Ñoom ci seen bopp mënuñoo waat ne amul ay ndox yu am coliforme, parce que jàpp nañ ba tàyyi ay ñoo xam ne ci douche la ñuy defaree. Donc loolu c'est la réalité. Léegi nag eau filtrée boo ko defee ba pare, léegi yow da ngaa war a jël ndox moomu nga reminéraliser ko. Soo ko reminéraliser wul, bu ko nit naanee day am problème, parce que minéraux yi nekk sa yaram mooy génn, ndax dafa am ci la yaram lu ñuy wax osmose, maanaam ñaari milieu bii fu bii far bii yolom, buñ booloo rek dañuy jéem a équilibré wante wu. Donc li jógee ci lii day jógee fii ñëw fii, lii jógee fii ñëw fii. Léegi su ko defee yow minéraux yi nga naan, su fekkee reminéraliser wuñ ndox mi, sa minéraux yi day dem ànd ak ndox mi, nga tuur ko ndox. Donc loolu c'est la réalité, ça c'est scientifique.
Waaw, ñoom def nañ conférence de presse bu rëy, ah, di ñaawlu.
Non, loolu c'est la réalité. Loolu c'est foo dem bépp foo dem.
Mais même ci eau filtrée Eau distillée kenn waru ko naan, mais gis nañu tey jii foo dem tey ci boppu koñ yi di ngay tàmm di gis ay ndox yoo xam ne dañ koy filtré.
eau distillée kenn waru koo naan.
Bu yàggul dara gis nañu professeur Nouhou Diaby, docteur Nouhou Diaby bu LAT, laboratoire traitement eaux usées yi, di wax ni filtre yi faaw ñu koy changer régulièrement. Ndax yéen, ci seen sàmm gi ngeen di sàmm consommateur, yéen a ngi bàyyi xel xeetu ndox moomu ñuy filtré di ko jaay, parce que nee na filtre bi mën na toj te yow mi moom machine bi doo ci xam dara.
Waaw. Tout à fait. Xam nga li lu tax loolu dëgg nekk dëgg, ndox la lay rey du munoo ko gis, bët du ko gis. Maanaam ferñeent bu day tuuti tuuti ba bët du ko gis. Donc mun ngaa gis ndox mu leer naññ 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 naññ, amul benn lëndëm lëndëm, amul dara lu jaaxal sa xel, nga naan ko mu am problème, parce que eau de javel dafa weex tàll, xam nga. Pourtant bu ko nit naanee am problème. Donc kon ñun li ñuy def mooy sensibilisation ak de temps en temps ñu pousse état pour ñu def ay analyse ak ay vérification, ndax bu ñu vérifier ba gis ne ah, kii kat li muy jaay am na problème, bu boobaa ñu interdire ko ne ko yow amatuloo droit jaay. Je pense que ça c'est extrêmement important. Beneen bi ci nekk mooy képp koo xam ne da ngay def filtrage à osmose inverse, nga xam ne dafay filtrer ba léppay dëñ, parce que ay machine la yu ko ay commencé di jaay, da nga ko war a reminéraliser, sinon nit ki su ko naanee day am problème. Te loolu moom c'est prouvé, c'est scientifique et c'est loo xam ne.
Sujet bu am solo la et Libération tey jii sax ci loolu la xëy daal di titré, ndax yaa ngi koy wax autorisation yooyu ñu joxe. Libé mi ngi titré, ñu ngi koy gis à l'écran: mise en danger de la vie d'autrui, faux et usage de faux. La mafia bi nekk ci eau sachet yi. Brigade de recherche yi ñu leen ñu am na ñu ci jàpp d'ailleurs. Ku ñuy wax Ibrahima Baldé ak Idrissa Dieng. Ñoom dañ doon exercer depuis 2021 ak 2023 avec des autorisations de fabrication et de mise en vente trafiquées.
Exactement.
Muy loo xamante ni c'est très grave.
Loolu c'est extrêmement grave, parce que ñun wax nañ ko il y a quelques jours ne attention, d'abord boo buggee jënd ndox, pour moytu da ngay xool ndax am na Fra, mais Fra boobu tam koo xam ne da ngaa def Fra bu faux da ngay am problème, parce que da ngay def faux.
700 000 rek ñu jënd ko.
Voilà.
Ils l'ont acheté entre 500 et 700 000.
Voilà.
Seen faux document.
Te loolu lu grave la. Parce que boo bindee Fra joxe numéro, mooy ne ah, yow kat service yi contrôlé nañ la ba jox la numéro. Et que kon li ngay jaay baax na. Yow non seulement li nga joxe baaxul, numéro bi nga joxe maanaam baaxul, mais yaa ngi ko utiliser pour def encore loo xam ne baaxul. Loolu te loo xam ne ça peut entraîner des maladies extrêmement graves. Parce que
Te ñu bëri sax lii tax ñuy induire nit ñi en erreur mooy ba ngay ñëw ñu ne la man am naa certification ISO 9001 par exemple qualité. Fekk ni yow Nekkul ni produit bi nga mën na bañ a engagé produit bi nga defar tey. Parce que tous les 3 ans lañ koy renouveler. Balaa ñii di contrôler di ñëw, yow di nga defaruwaat, régler sa bopp ba bu ñëwee duñ gis dara. Mu nekk kon ay ndigg sërëx yoo xamante ne consommateurs yi dañuy faral di ci buté. Du seen rôle yéen ngir ngeen leen di ñee, parce que sénégalais tàmmul lire étiquette wala xool ndax Fra bi baax na wala baaxul, te du ko sax xam.
Voilà, beneen bi ci nekk mooy il faut que tam nit ñi di bàyyi xel yenn certificat yi. Xam nga dañ lay wax ne certificat ISO 9001, loolu ay procédure la, mais ça veut pas dire que le produit est bon. Comprendre nga? Parce que produit pour mu baax dafa am un certain nombre de normes yoo xam ne.
Ci gàttal, mën nañ ñëw ñu ne ñëw nañ, certifié nañ ni Evenprod mën na def plateau.
Voilà.
Gis nañ caméra yaa ngi fi, plateau bi, éclairage bi ak yëpp baax na, war na mën a def. Mais tey ji, est-ce que tey ji Chérif ak Pape Cheikh ak Ndeye Khady bu ñu toogee dinañ joxe contenu de qualité?
Exactement.
Y a une différence.
Voilà, donc loolu c'est très important parce que no produit bu ne dafa am norme yu wax ne nii la war a tëddee pour que mu aar askan wi, ndax dafa am yoo xam ne day indi tooke, day am yoo xam ne day indi naxaate.
C'est très important.
Parce que bu ñu la waxee ne la par exemple meew dafa am dénomination contrôlée. Dafa am meew bu ñu woowee meew entier ak boo xam ne dañ koy woowee mais demi écrémé ak écrémé. Mais boo jëlee yow meew boo xam ne par exemple écrémé la, nga ne lait entier la, loolu c'est une fraude sur la qualité. C'est interdit.
Tey ji Consommateur bi war na egg si ne bu bleu bi mooy de demi écrémé.
Voilà. Exactement.
Bu entier bi moom mooy bu rouge bi.
Bu rouge bi.
Bu verte bi moom mooy bi nga xamante ne
Non, yow il faut mu yóbbu la Ascosen parce que xam nga affaire yi, parce que verte moom
Loolu il faut mu nekk ay yëf la, loolu seen rôle la yéen.
Tout à fait.
Ngeen ni tax ba askan wi dugg ci supermarché wala mu dugg ci boutique, xam ni kubéeru meew bu verte bii la, bu bleuwee bii la, bu rouge bii la. Te ñu bëri xamuñu ko, bu rouge bi lañ tàmm mu ne moo gën a far.
Waaw, parce que
Poudre yi moom, est-ce que meew la moom? Poudre yi ñuy meew la dëggantaan.
Waaw, poudre yi Poudre yi dafa day mélange lay doon. Y a plusieurs types de poudre. Am na poudre yoo xam ne day nekk par exemple dañuy jël lait écrémé en poudre, ñu réengraissé ko, maanaam ñu niinalaat ko. Niinal boobu dañuy jël ay par exemple lu mel nii huile de palme, kii ko, réengraissé ko ba nga xam ne day am consistance su lait entier. Waaye mais dañ cee war a bind lait réengraissé, ndax baatu meew dafa c'est réglementé. Soo jëlee lu weex lu mu xam ne poudre la boo xam ne day saf meew, nga ne meew la, te nekkut loo xam ne li ñu ooyee tubaab di wooyee sécrétion mammaire, maanaam lu jógee ci weenu mala wala weenu nit, su boobaa yow wàcc nga yoon. Donc su ko defee boo defaree meew moo xam ne da nga ko defee manioc, parce que mun nga defaree meewu manioc par exemple, meewu soja yu mel noonu.
Soja, Manioc.
Mais da nga ko koy tuddee, da ngay wax lait de soja, parce que soo ko waxee lait kese am nañ droit jàpp la, ndax yoon day tere loolu. Ndax bu boobaa yaa ngi nax consommateur bi ne ko meew kese meew nga koy jaay, fekk ne li nga koy jaay bonul de, mais dafa war a xam lii lan la. Ndax par exemple lait entier am na ñoo xam mënuñ ko supporter, dañu am ñoo xam ne dañuy am problème pour supporter, pour assimiler le lactose.
Lactose.
Voilà, donc Voilà, léegi nag loolu yëpp mi ngi dépendre ci information bi nga xam ne moom nga war a jox consommateur, parce que consommateur waroo ko jox information boo xam ne complétul.
Intolérance au lactose. Loolu mooy indi parfois Pape Cheikh jënd meew ni man de du ma naanati lait en poudre parce que daf may ballonné loo. Fekk ne xeetu meew bi nga war a jëfandikoo, yow xamoo ko, parce que wanuñu ne la meew bi lii la lamboo ci ferñeent wala lii la lamboo ci concentration.
Exactement, parce que xam nga déggoon nga fi benn coowal suukar ci meew yi. Meewu xale yi.
Meewu Nestlé.
Meewu xale yi, waaw.
Parce que une étude boo xamante ne dañuy wax ni Nestlé dafay yokk suukar.
Voilà, parce que boo yokkee suukar ci kii bi Léegi xale bi ci boppam, organisme day commencer di laaj suukar.
meewu xale en Afrique.
Da boo xoolee sax léegi gars yi dañoo muus ba nga xamante ne bi duñ tudd sax suukar directement, dañuy wax hydrate de carbone parce que affaire suukar.
Détourné ko. Mais kon lii lépp bu ñu ko tënkee, peut-être parce que waxtu bi presque dab nañu, problème de régulation. C'est un vrai problème au Sénégal.
C'est un problème.
Suivi, Contrôle.
Régulation, suivi, contrôle. Donc prévention, régulation, suivi, contrôle. C'est très important parce que lépp loo xam ne xoolal état Sénégal depuis des années presque légiféré nañ ci lépp, lépp loo xam ne daanaka kii la rek am na loi wala droit décret wala arrêté boo xam ne wax na ci. Problème bi ñu am mooy nan la ñuy def ba di ko appliquer, ak nan la ñuy def ba suñ gisee loo xam ne kii la ñu war a modifier texte bi pour adapter ko ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe.
Duñ fi toog ba jóge fi te duñu wax ci wàllu loyer bi.
Oui.
Loyer bi nga xam te ne bay nga ci sa waar lu bari, waaye mu mel ni tey jii la gën a diis.
Soo duggee ci biir fi nga loué, Woyofal mu ngi lay xaar. Ak Seno. Mu nekk ay secteurs yoo xamante ni le client n'est pas roi.
Enfin, le client est roi, mais le client ne veut même pas être roi. Damay joxe benn exemple di nga comprendre. Ñun dañoo xeex, wàññi nañ ñetti wàññi Sénégal loyer. Benn bi, c'était sous Abdou Diouf. Benn bi, avec Wade, on a essayé, il a dit bu ñu yokkee prix, bu ñu yokkee offre bi, prix yi wàcc. On a fait deux fois avec Macky Sall. Donc prenons premier wàññi bi ñu njëkk a wàññi avec le président Macky Sall. 29 % la ñu wàññi, maanaam ku am ku war a fay 100 000, 29 000 nga war a fay. Mais am na ñoo xam dañoo dem wax sa bailleur na leen non, wàññil 5000 kese. Te yow 29 000 lañ la war a wàññil, nga ne ko non, wàññil 5000 kese. Xam nga lu tax mu def loolu kooku? Comme ça yooyu, parce que dañuy woon bailleur bi ne ko ah, yoon kat 29 000 la ñu may, mais ñun teguñ la li yoon wax, 5000 rek, parce que xam nañ ne des fois dañuy am retard. Donc dañuy bañ ñoom itam suñ tegee waa ji ci yoon, waa ji itam bu ñu amee retard mu teg leen ci yoon.
Leen kay, c'est vrai.
Donc loolu bokk na si lii indi jafe-jafe yu bari. Parce que bu fekkee ne yow da ngay am jafe-jafe, parce que agence de la statistique nee na léegi-léeg près de 61,5 % léegi-léeg ñu am jafe-jafe. Léegi nag su fekkee yow da ngay am jafe-jafe, mais sa àq doo ko mun a laaj ni nga ko war a mun a laajee. Parce que sinon waa ji bu la jekkoo moom tam da lay sonal. Donc loolu bokk na ci difficulté yi tax application réglementation bi di xaw a jafe. Beneen bi ci nekk mooy réew moo dem, ña fa ëpp doole ñooy bailleurs yi, moo xam ci administration, moo xam ci justice, moo xam ci religieux, moo xam ña fa ëpp doole daal ñoo am kër di ko loué. Léegi nag nga janoog ñooñu ne leen lii li ngeen di gagné dafa ëpp, nañ ko wàññi. Combat la bu rëy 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 rëy, parce que mode yi ñuy def yëpp pour wër ndombo li yoon wax dañ koy xam. Loolu bokk na tam te li nga xam ne moom mooy indi léegi-léeg jafe-jafe mise en œuvre li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Mais li gën a am solo tey jii mooy niveau d'information. Xam nga bu njëkk daanaka tribunal li fa daan am rek mooy nga ñëw benn waaye ñu ne oh, kii fayul, nañ ko génnee. Mais léegi tribunal dafa gën a compliqué parce que nit ñi ñi ngi gën a xam seen àq. Boo bëggee ñëw génnee nit nii, dañ naan la ah non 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 non, yoon waxul loolu, et cetera. Donc ce qui fait que léegi information boobu bokk na ci li nga xamante ne bi moom mooy dooleel bi nga xam ne moom la ñuy dooleel locataires yi pour que ñu xam lan mooy seen àq ak seen yelleef, su ko defee ñu mun leen protéger. Ndax bailleurs yi ñu ci bari xam nañ li yoon wax, mais bari na ci ñoo xam ne xamuñ lu, surtout nag ñi nga xam ne bitim réew lañ nekk, bàyyi seen kër fii, duñ xam lan la réglementation bi wax.
Réalité yi fii.
Loolu tam dafa nekk jafe-jafe. Beneen bi itam mooy agence immobilière yi ak courtier yi war a dimbale bailleurs yi pour wax leen li yoon wax, ñu ci bari ci ñoom xamuñ sax li yoon wax. Loolu tax avant texte yi dafa amoon benn décret boo xam ne dafa waxoon ne pour nga ubbi agence immobilière, lii sax nga war a am comme diplôme pour mun ko ubbi, parce que dafa compliqué, texte yi dafa compliqué ba am na sax ay magistrats yoo xam ne xamuñ lu texte yi wax. Donc su ko defee ki nga xam ne moom moo la war a dimbale mooy agence immobilière bi, te fekk moom lim la war a conseiller xamu ko, problème day am. Da ngay ñëw tabax sa kër ba pare, nga ne da nga bëgg louer ko, nga ñëw ci koñ bi, waa ji ne la sa agence immobilière, nga ne ko nu ñaata laa koy louer? Mu ne la ah, fii de gars yi 200 000 la ñuy laaj. Fekk ne yow boo defoon li yoon wax, maanaam surface corrigée, peut-être 150 000 wala 100 000 ngay def. Léegi mu ne la 200 000, nga ne waaw, man de damaa ragal Yàlla, 200 000 dafa bari rek, man xaaral ma laaj 175 000. Léegi yow yaa ngi laaj 175 000, mais ndeketee 175 000 yooyu jéggi na li yoon wax, ndax yoon ni kon 125 000 lay wax. Donc kon ki la waroon a gindi muy agence bi, moom ci boppam dugal na la ci lëndam, parce que wàcc loolu la yoon. Te par exemple pratiquer prix yoo xam ne jaaduwul, yoon mën na ci daan bailleur bi ba 1 500 000 francs amende, ba ay 2 ba 6 weeri kaso. Donc kon.
Surface corrigée am na fi.
Waaw, am na fi, mais d'abord même surface corrigée bi sax léegi da ngay gis ay experts soi-disant ñu ñuy ooyee experts, duñ respecter démarche de surface corrigée bi yoon wax, parce que dafa am ñetti décret yoo xam ne ci nga war a xool pour mën a def surface corrigée. Dafa am décret boo xam ne day wax terrain nu ñaata la, terrain bâti ñaata la, fii dee Almadies, bu dee Pikine, bu dee Guédiawaye. Am boo xam ne day wax catégorie kër gi, bu dee kër gi luxe la wala bu dee kër gi du luxe. Am beneen boo xam ne mooy wax léegi nag soo calculer ba pare, bu dee kër gi luxe la wala du luxe, lii nga war a appliquer. Mais ñetti textes yooyu yëpp ñu ci bari tey ji da ngay gis koo xam ne day def étude ba pare.
Ne way en comparaison, te loolu yoon mayoo ko. Voilà, donc yooyu yëpp daal da ngay gis ay jafe-jafe yu jëm ci Mise en œuvre yi.
Ci nekk. Peut-être deux sujets. Benn bi, importation sucre bi, dañoo waxoon le 15 lay commencer, finalement le 23 le effective. Beneen bi tamit mooy étude bi ñu def ci épices yi, Ndeye Khady. Boobu tamit ñu gis ci dafa am ay contamination.
Waaw, parce que contamination yi toujours li nga xam ne moom moo koy waral mooy guusaay, maanaam condition de stockage. Parce que lépp loo xam ni boo xoolee marché yi, ah, condition yi ñu nekkee ci marché yi, surtout bu nawet amee wala nit ñi dencee, xam nga dañ lay jox par exemple boo bëggee jënd lu mel ni kaani. Xam nga kaani poudre bi doo ko raxas, c'est-à-dire kaani tëmbal mun nga ko raxas. Mais
Mais c'est donc du épice les saf-safal.
Non, dafay nekk Épice en général.
épice en général. Là damay expliquer conditions yi nga xam ne Comprendre nga?
bouillon yi la.
Donc épice en général, moo xam poobar, moo xam épices yi, dafa war a wow. Boo jëndee kaani bu sew mu xaw a guus, xamal ne possibilité microbe dund ci day am. Possibilité microbe bu amee, possibilité champignon day am. Donc ce qui fait que yooyu yëpp mun na indi ay jafe-jafe. Moo tax lépp lu ñuy denc dañ ko war a denc fu wow. Plus muy wow, moins muy am jafe-jafe yu jëm ci loolu.
Jafe-jafe yi jëm bari na de, doy na waar, doy na waar kay. Yal nañu Yàlla sàmm.
Man li ma jaaxal mooy lu tax deewuñu ba léegi.
Waaw, dëgg
Moom daal li ma jaaxal mooy lu tax deewuñu ba léegi rek.
Waaw, parce que
Microbe yi nekk suñu biir ñooy dund, moo tax ñoo ñu téye.
Non, en fait il faut que ñu xam ne tam yaram day adapté wu, parce que régulation boobu ngay wax, nit moo kéemaane.
Moo yéeme.
Waaw, mooy yéeme. Parce que tey jii da ngay gis nit par exemple, boo ko xoolee, xaaral ma jox la benn exemple bu simple nga xam fu nit kéemaane yi nit fu mu toll. Xam nga nit bët yi day mesurer, day peser, sa bët sax day peser. Léegi-léeg nga juum ci peser bi, ngay yëkkati dara, foog ne dafa diis, nga def nii rek muy jóg ba ci kaw.
Dëgg la.
Wala nga foog ne dafa oyof, nga ne nii mu kii, parce que poids bi nga jàpp ci sa bi la sa bët jox tolloowul ak poids bi nekk réel. Ma jox la benn exemple bu simple rek. Soo bëggoon a defar tey benn ordinateur buy góolu, taxaw di góolu, nekk ci camp yi ne day góolu pour jàpp bal. Xam nga da ngay gis waa ji romb défenseur bi, xaaj ci dóor, góol bi naaw capté ko rek wàccaat. Xam nga loolu lu simple la, lu ñuy def tous les jours la. Mais pour loolu mun a am, moom fekk na xam na joueur bi, maanaam gis na ne maîtriser na ne waa ji ku mun a dóor bal la, buy dóor balam day am doole. Moom xam na poids bal bi parce que mesuré na ko ndax téye na ko. Xam na ne waa ji xàcc bii mu xàcc, bu dóoree poids sàngam la war a dóor ci bal bi pour que bal bi daw vitesse sàngam. Su batee bal bi waree daw vitesse, ñu ne bal bi dina war a daw par exemple 60 kilomètres à l'heure, mu xool angle bi nga xam ne moom la xàccee pour xam fan la bal bi jëm. Waa ji dóoragul de, parce que sinon su xamul fu bal bi jëm du ko mën a dem jàppi foofu. Léegi mu xool ne ngelaw li dina am influence bii ci ballon bi pour dina ko pousse mu jëm gauche wala droite. Léegi loolu tam day tax mu mun a xam ne kon ngelaw li comme dana ko pousse, su dóoree mu jëm nii, ngelaw li dina ko pousse mu jëm nii, donc il faut que ma calculer jëm na le. Il faut que tam mu xam ne bal bi ci boppam rataxaayam, maanaam taw na wala tawul. Pour mu jàpp ko, il faut que mu xam poids bi bal bi di yegsee. Te loolu dañuy wax l'énergie est égale à la masse multipliée par le carré de la vitesse. Léegi donc loolu yëpp xel mi dina ko calculer pour mu mun koo jàpp. Kon mu ne kon pression bii laa war a def pour bu mu bañ a rëcc. Moom mi ngi peser 80 kilos, mu ne bal bi dina yéeg ba 2 mètres 20. Kon léegi pour mu mën a jàpp bal bi, il faut que ma tëb ba 2 mètres 20, il faut que ma yëkkati sama 80 kilos yi ba 2 mètres 20, yëkkati sama loxo yi ba tant de centimètres, jàpp ko ak pression bii. Su ma ko jàppee ba pare, damaa war a daanu, war naa xool yan muscle laa war a contracter pour mun a daanu te du ma gaañu. Ndax xam nga saako ceeb 50 kilos lay jar, mais bu dalee gis nga dir lay def. Donc te góol bi day naaw ba ci kaw, jàpp bal bi, wàcc daanu. Donc imaginer ne loolu yëpp fraction de seconde la, ci la ko xel di calculer, bët di ko calculer, say muscle di ko calculer pour nga mun ko def. Donc régulation boobu nag mooy tax li ñuy wax ay immunité yooyu ngay gis. Nit bu fekkee ne da ngay gis par exemple ñi ñuy wooyee ne seen xel neexul, xam nga dañuy dem di lekk ci mbalit yi, pourtant du tax ñu dee.
Jamonoy corona dégguñu ci ñu bëri ñu ko am.
Voilà, dégg nga wax bi, parce que yaram day adapté wu.
Donc loolu bokk na ci yi nga xam ne yenn jafe yi léegi-léegi nag nga jéem a adapté wu, fekk munoo adapté wu. Waaw, day am niveau boo xam ne bu fa tollee day indi ay njaaxum.
Waaw, jërëjëf monsieur Momar Ndao. ARTP, dugaloo sa candidature pour nekk DG?
Déedéet, dugal ma ko.
Ah, parce que état bi def nañu appel à candidature. Noo jàngatee loolu?
Waaw, affaire man lu ma rafetlu la, parce que appel à candidature loolu lu baax la. Ndax suñ defee appel à candidature dafay permettre ñëpp déposer, ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañ yor mbir mi. Léegi su ko defee, soo amee ñu bari, nga ne tànn nga ki ci gën, day nekk loo xam ne lu baax la. Appel à candidature moom jàpp rafetlu naa ko ci décision yi nga xam ne moom la ñuy def.
Importation sucre bi tamit, tonton.
Importation sucre, c'est très important ñu bloquer ko pour permettre au Sénégal de vendre son sucre. Parce que tey jii boo xoolee.
Mais ubbiwaat nañ.
Waaw, moom laay wax. Maanaam ubbiwaat bi dañ ko war a calculer en fonction de écoulement marché bi ak demande bi. Soo defee sa projection, bu fekkee ne jàpp nga ne bon, ci mois bi dinañ consommer nangam, ñu ngi jëm ci màggal, donc peut-être dina am yokkute ci consommation bi. Dañu war a xool ubbeeku bi combien de temps lañ ko war a def ak ban date lañ ko war a def pour que li nga xamante ne bi moom mooy ñaari cohabitation yi am, ndax foofu faussé, su faussé rek day yàqal li nga xam ne moom mooy production locale bi. Mais bu fekkente ne tam da nga koo tëj ba pare te production locale bi ñëwul, tamit jafe-jafe day am. Donc toujours chaque année da ngay gis toujours producteurs yi dañuy am jafe-jafe, parce que soit dañuy yéex a ubbi li nga xam ne moom mooy mbir yi, te fekk ne ñoom li ñu yore woon wàññeeku na bu baax ba tax njëg yi yokk, wala ñu teel a ubbi te ñoom li ñu yore des seeni loxo. Donc toute la difficulté, c'est la régulation, pour fexe ba nga xamante ne bi ñaari dina mën a tomber.
Kon daal baax na, merci beaucoup. Nañ ñu dimbali rek pour màggal gi, pour laax yi, suukar si bañ a manqué ak jus yi, n'est-ce pas?
Màggal bi nag beñe yi lañ gën a yittewoo.
Waaw, yooyu yëpp tax xam nga yooyu yëpp dafay am suukar, ñu def ci ndànk nag.
Lépp loo xam ne suukar la, xorom la. Loolu ak loo xam ne sucre, sel ak beneen bi ak lu niin.
Diwlin.
Waaw, lu niin.
Tamit.
Waaw, lu niin. Loolu tam loo xam ne lu ñu war a moytu la, ndax par exemple ñu man def naa benn vidéo ci chef religieux yi. Ndax malheureusement dañ leen di sonal te duñu xam ne ñu ngi leen di sonal. Ndax dañ leen seen soxna yi dañ leen di berne, di leen toppatoo, di leen jox lu niin lool, lu saf xorom lool, ak loo xam ne dafa saf suukar lool. Te loolu yëpp day boole ay dajaloo yoo xam ne day indi ay jafe-jafe. Te c'est la dose qui fait le poison, c'est très important.
Mais lépp ci xéewalu sëñ bi la.
Waaw, ba yëpp beneen bi tam nañ yërëm sëriñ yi. Parce que da ngay ñëw, benn chef religieux day nekk ci biir néegam, du génn néeg bi. Taalibe yu bari ñëw ci biir néeg bi, noyyi oxygène bi, bàyyeeku gaz carbonique. Beneen bi moom day toog toogaay bu yàgg. Non, li may wax ni lu am solo la de, dañ ko waxaat bu baax mu leer. Da ngay gis chef religieux day xëy toog suba ba ngoon, te yaram su toogee benn position bu yàggee, moo tax koo ci gis mu nekk rek facilement day sëgg. Parce que toogaay boobu for kii bi, position bi muy toog day tax ba bu jógee du mun a siggi normalement, parce que toogaay bi day yàgg. Beneen bi ci nekk mooy képp ku dugg ca biir néeg ba di wax ak moom, da nga koy poser problème yoo xam ne amul solution. Mu booleeg ay stress boppam, booleeg yow sa stress en tant que talibé. Beneen bi ci nekk, duñ génn ci naaj wi, mënuñoo génn ci naaj wi parce que mënuñ génn, ndax boo génnee taalibe yi sonal la. Te dañu war a synthétiser vitamine D, te vitamine D pour nga synthétiser il faut nga génn ci naaj bi. Beneen bi ci nekk mooy mënuñoo sport, amuñ fi ñuy sporé. Loolu tax jàpp naa ne état sax war na chef religieux bu nekk mu defal la benn salle boo xam ne benn genre gymnase boo xam ne yow di nga fa dugg, benn taalibe du la gis. Ñu tegal la benn tapis électrique, ngay dox par ndànk. Mun nga sax continuer di wirdo, di jaamu sa Yàlla, te yaa ngi tàllal tànk yi, ak foo xam ne dina am verrière boo xam ne day ubbeeku, naaj bi di mën a dugg, ngay synthétiser vitamine D. Parce que boo xoolee rek, képp koo xam ne toog na ci jal bi rek, daanaka say fan day wàññeeku, parce que condition yi ñu lay teg. Imagine koo xam ne su boobu xaaji guddi mu am loo moomoo sa bopp ndax taalibe yi, te dañuy fàtte ne kii kenn rek la. Il faut que ñu jàppale ko muy am ay période de repos.
Kéemtaan la.
Ay période. Donc loolu daal nekk na loo xam ne maa ngi koy woowaat taalibe yi ñu bàyyi ko xel ne sëriñ yi tam dañuy am coono, dañuy sonn. War nañ leen di may ñuy reposer.
Loolu moo nekkoon yóbbalu jëwriñ Momar Ndao. Ah, ñu ngi lay gërëm, ah, kontaan nañ trop ci teew bi.
Merci.
Jërëjëf sëñ Momar ci Evenprod Média.
Mu nekkoon donc seen matinal ajjuma ji. Ñu leen di ñaanal ajjuma jàmm bu barkeel. Jërëjëf Ndeye Khady.